Kooku Babacar Ismaïla. Ah, gone yi doo leen soxla ba jot leen rek. Maa ngi ñëw. Doo toog mukk ba gis ah kooku kan la
Bismillah. Ah, sëñ Moustapha ngi nii waay.
Mor Lam.
Ah, sëñ Moustapha, na ngeen def?
Maa ngi si jàmm bu baax a baax.
Naka njaboot gi, mbaa yéen a ngi am jàmm?
Ñëpp a ngi si jàmm.
Mbaa woppu leen?
Alhamdulilah.
Ana soxna si?
Mu ngi fi.
Mbaa mu ngi mun joñ ginaar ba tey rek?
Mu ngi si jàmm bu baax.
Ah, sa soxna soosu mbaa du lay ginaar yomal xiyam. Dafa mun joñ ginaar de, jàpp ginaar yi di leen roofan, ah, di leen piqué rek sànni leen ci diwlin gi. Ah, loolu du yoon de.
Jërëjëf.
Ah, loolu du yoon daal.
Waaye yow nan nga def ba xam fii?
Ah, fii mooy Ndakaaru Njaay Jal Jóob Sangomar. Te xam nga ma yow Moustapha mën a moor. Borom làmmiñ du réer.
Waaw Lam, loolu moom dëgg la.
Waaw. Yegsi naa de, maa ngi yegsi naa.
Waaye yow.
Waaw.
Doone ma xar ngay jënd waxtu wi, waxtu bi defe naa ne xar dëkk ba la gën a yomb.
Eh Moustapha, juum nga nag de. Man daal damaa toog a toog toog xalaat na man war naa ñëw julli ci sama mag ju baax ji Moustapha ca Ndakaaru.
Waaw.
Ah, ma ne comme bàyyi ma ñëw rek julli si fii Ndakaaru, incha allahu fas yéene fee jullee si daal, loolu daal laa nar. Waaw.
Julli.
Fii laa fas yéene jullee de Moustapha, looy tëj sa kanam gi nii? Am mboq bu la gane si kay, loolu xewal la.
Waaw, yegg si. De foofu sa place tamit.
Ah Moustapha, lii moom li la la nii?
Ah tamit yow toogal nii rek.
Waaw, ay ca bismillah, fépp benn la moom, munoo nga bàyyi ma toog fii rek. Moustapha, yow ba nga waa dëkk ba de Moustapha. Ah, lii ñaaw na de. Ba nga waa dëkk ba de, ñëw Ndakaaru Njaay gii rek soxna si di la njoñal rek nga fàtte ne dëkk ba nga bawoo. Ni ngay def topp Ndakaaru ba bew.
Kaay.
Barki Demoo Njaay la sama maam soxna Faatu Faatu ba tey gisuñu la, sa jabar ñëw fa.
Mor Lam, yow joxuma la fi sama joxal. Ana jaxal bi ma la joxoon?
Waxuma la waxee xaalis.
Envoyé yow ma la.
Waaye luy jaxal, ñun soxlawuñ jaxal, ñun sa teewaay lañ soxla, mboq gi dañ laa gëj a gis.
Ñàkk jot la rek.
Ñaax jot, yow nga nekk fii topp sa soxna si rek, ku dem sa soxna see la tëj fii sax sëriñ cu la.
Eh sa yoon nekk.
Da nga war a ñëw dem kër xuma sangu ji ci xamb yi. Lii mbaa jàmm la. Sab soxna soosu ba nga koy takk mboq gi ànduñ ci woon de. Dañ ko def noonu rek ngir rafetal waaye bëgguñ ko ndax kenn xamul lu mu àndal.
Waaw baax na. Yow sa lii lu mu doon?
Waaw, lii ab sëriñ la, maa ko àndaale woon. Waaw, bëggoon soxna si njoñal ma ci njoñ mu jaar yoon waaye comme moom njoñ rek lay def. Waaw, defal ma ko aw vermicelle. Waaw, na am tuuti soble nag, bu kaani gi ëpp na ci def tuuti xorom ndax damaa amee tension. Waaw, daf bëggoon mu defal ma tuuti jonkin ananas nag bu ànd ak kii nu mu tuddati njarum soow.
Sëriñ.
Waaye jonkin wey ëpp nag mu def ci tuuti suukar ak njarum soow mi bu ànd mu ne am essence banana ak coco.
Waaw yow.
Non.
Ganaar gi.
Waaw.
Sërite bi.
Waaw.
Dang ñu ko indil wala sa bopp nga ko indil?
Ah, ci kër gi laa bokk, ñun ñëpp ko moom. Waaye la ca gën a baax daal na ma ko tegal, la ca des moom mu jox leen ko.
Kon kay indiloo ñu ko, sa bopp nga ko indil.
Waaw, na ma tegal pooj beeg dënd gi, la ca des moom moo xam ak yéen.
Kon kay indiloo ñu ko, sa bopp nga ko indil.
Déedéet, bul wax loolu nag Moustapha, bàyyi say ngay def, commencé ti nga. Waaw, bàyyi li ngay def waaye. Waaw.
Waaw Mor, ma laaj la.
Waxal, maa ngi lay dégg.
Kañ nga gëj a sangu?
Bàyyi say ngay def nag, yow man boo ma gisee li ma sañse nii nga xam ne kat man damay bombu de. Njampeeg saa moom la àndaale naa ko de, mu sa mbuus bii. Waaw, àndaale naa ko daal, danaa sangu ba set.
Waaw boo noppee nga dem sangu ji, duus baa ngi ne nga root.
Ah, sab soxna daal sama soxna.
Dëgg la.
Waaw, damaa bëgg ni mu lay rootalee pour ngay sangu, man dama rootalee noonu. Waaw, waxuma ko ngir dara nag.
Waaw demal ci biir.
Waaw, voilà.
Boo demee nga tànk ndox te sangu ba set.
Waaw.
Lakkale nga torop. Tamit lii dëgg la. Balaa ngay ñëw kër jàmbur danga war a woote ba pare. Ay xëy rek ñëw rek ci kanamu nit nii xamoo nu mu toogaale. Lii tamit neexul de, war nañ koo wax. Am nga sama numéro te woowoo.
Babacar, yow looy dox di way nii rek, doo musicien, yaa may dégg, bëgg def sa bopp waykat, doo waykat. Te sax yow tabaski bi jege si na de, te gisuma la nga yëngu benn yoon. Mbaa da ngeen fàtte li ma leen waxoon ci réunion bi?
Père, li nga wax fàttewuñ ko de. Gis ma nii rek, mais maa ngi ci tunnel yi di lijjanti ay bagages.
Ah, waaye yow sax Babacar, Lu tax bu nit ñi toogee ci salle bi di seetaan télé, yow jamais nga toogandoog nit ñi, fuñ la fekk yaa ngi beru yow kese, wala dafa am lu lay déranger ci salle bi?
Père, gis nga man li ngeen di seetaan noonu lépp man am naa ko ci sama téléphone.
Ah.
Football, information, film, lépp am naa ko fii. Ba si sax keroog bi ñu doon woo réunion di ñu naan ay événement tabaski bi, ay pénurie xar, ay dégg nga journaliste bi di wax patati patata, loolu lépp man am naa ko sama téléphone. Moo tax xool bàyyi ma la sa xel.
Gannaaw nee nga yow lépp am nga ko ci sa téléphone, journaliste boobu laa bëgg nga wutal ma numéro, mbaa sax nga yóbbu ma fi mu dëkk, dégg nga?
Père, yow depuis keroog yaa ngi Iso maa leen di dégg ngeen wax ci kaw journaliste bi, ba si sax bu mu la doon indil ataaya bi mu ngi la ci doon gëdd. Mais yow lan ngay doy numéro journaliste bi?
Eh, xam nga lan la, mag bu la laajee na nga yem ci li mu la laaj, da nga tontu ko ci loolu, da nga yem ci loolu. Dégg nga bu baax li ma la wax.
Yaay. Yaay.
Cim amaloo ma benn njëriñ.
Yow waaye yow journaliste luy doy numéro journaliste bi tous doo ko am, bëgg jigéen te sama yaay nekk fi.
Maaleykum salaam.
Na ngeen def?
Ñu ngi fi.
Borom kër gi laa doon laajte ndax mu ngi fi.
Boroom kër gi ndax mu ngi fi? Yow la kan ak ku koy seet sans dépense ki koy seet?
C'est la Senelec, bon de coupure laa andi woon.
Nekku fi. Boroom kër gi nekku fi.
Mun nga ma woon compteur bi parce que dama war a couper quoi.
Ah doom, da ngaa bëgg a couper? Ah, boo defee loolu doom di nga xawee sa sutura bàyyi de, ndax koñ bi bu ñëpp leeree nañ, sama kër lëndëm kurus, di nga weer sa bàyyi de. Doom, danga maa dimbale rek ndax dëkk bi dafa metti. Yor naa fi say moroom ñu ngi fii si kër gi, waaye Yàlla xam na ne jàng nañ ba nopp waaye amuñu liggéey. Te am na si koo xam ne sax mu ngi stage, waaye mu ngi nii mënuñu ma dara. Lépp lu am ci kër gi maa koy def man mii gannaaw Yàlla. Te tabaski bii damaa sasoo xar, boo ma si dimbaliwul ba lii weesu, ah doom di nga toroxal sa baay de. Te yaakaar naa ci yow nag nga dimbali ma.
Ba ci doo fay.
Ah, bañ a fay, damay fay, waaye dama ne la nga bañ a coupé ndax ndawal gi ma yor bañ a yàqu. Waaye gis nga bu tabaski bi weesoo jàmm naa dox nànk ba foofu fay. Ah.
Mais père, wan ma disjoncteur bi waaye dama mun jël d'autres choses à faire.
Waaye yow doom ku la bàyyi.
Waaw, mais Babs.
Fallou.
Muy ko.
Waaye sant.
Du Babs, Babacar la, Babacar.
Mais booy, looy def fii?
Babs bilaay, bon de coupure de laa andi woon, damay couper.
Mais père, yow fayoo courant bi?
Eh, ku koy fay? Maa ko war a fay wala yow? Yow boo amoon jom dinaa toog fii ba heure bi sa morom ñëw di ma jox facture courant, coupure courant, ta nga ne fi. Ah Babacar, ah li sa wax yow war nga ma wax lii. Amoo jom moo tax nga may wax loolu, dama poser question. Question bi ça devenir sur toi, si yow la dellu. Question naa la, lu tax fayoo ko?
Mais Fallou, instant bi waaye doy na waar de. Mais gisoo ne amul beneen solution bu ñu mën a def?
Bon, mën naa leen may daal d'ici lundi, au plus tard lundi, su ma ko coupé wul man, sama moromu agent dina ñëw coupé ko.
Fallou, maa la jox sama kàddu, d'ici lundi maa ngi kiy sol samay dàll ñëw ba si Senelec bi 8 heures matin tin tin fay courant bi. Bul waxi.
Waaw, kon baax na.
Fallou la.
Don't worry, jaajëf Fall.
Merci mon fils.
Oui.
Mon fils, merci waay, jërëjëf Babacar. Guleet nag Babacar génnee ma sa situation. Ay waay Babacar, ay waay boo Dieu merci, ay Yàlla na la Yàlla fay. Yii waay, lii de ku ma ko waxoon si àdduna du ma ko gëm, waaye tamit moom lii jar naa sant Yàlla ne naka ta connaissance baax na.
Salaamaaleykum père.
Maaleykum salaam.
Facture ndox bi laa andi woon.
Facture ndox. Babacar, Babacar, Babs.
Père, merci, maa ngi dem.
Lii kay la mën a demee. Babacar génnee la si situation deux fois, jamais de la vie. Moom at bi benn yoon rek, benn jël rek la am, benn rek.